Booy li ñuy dund si biir, est-ce que xam nga lan ak lan la? Yow, est-ce que mën nga dem koso yow?
Non, te ñaanuma ko Yàlla tamit.
Ah, est-ce que mën nga dem koso? Boo demoon koso nag, boo ñëwee da nga xam ne yow booy bi li muy toog nii di wax, man li may toog nii di wax, ñëpp xam nañu dëgg la.
Ñaanuma ko Yàlla sax.
Man amul lu may tricher, ndax si koso dama see jaar, dama judd rek dem koso.
Alors ñaata jour nga def ak Cheikh Niass foofu noonu?
Cheikh Niass, man ak moom suñu jour yi yàggul. Damay ñëw mu dee ñu génnee ko ay 4 jours, waaw, mu dee ñu génnee ko. Man boobu maa ngi damm.
Amuloon dara Amuloon dara aussi lu mu doon jàmbat loo xam ne yéen?
Ndax am na garde yi nga xam ne nii xam nañ ma, ndax booy dama ñëw rek ñi naan Balla Mbaaba ngi nii, ñi naan Balla ngi nii. Am garde yi nga xam ne nii dama ñëw rek ñu ma def fa ay 5 jours, ñu génnee waan ma néeg boobu noonu, yóbbu ma 6.
6 la Cheikh Niass gaañu.
Non, une man lañ génnee waat fa mu Cheikh Niass nekkoon. Ndax xam nañ ne booy bii nii day wax si ay télé. Ñu génnee ma foofu, yóbbuwaat ma 6. Yaa may dellu.
Bu baax.
Man leen bu la ma yóbboo 6 tamit, maa ngi jéem a ñaan pour génn employé. Xam nga la mooy employé? Mooy ngay jël di raxas affaire yi, wala ngay génnee bagage yi, wala ngay xool añ bi ni muy demee. May bëgg a dugg si waañ bi di xool ñoom la ñuy toggee añ bi ak ñoom yan produit la ñuy def si biir añ bi. Ndax añ bi baaxul. Añ boo xam ne ni yow tey boo ko teyoon si miir bi mu tafu, yow boo ko bu ñu la ko joxoon da nga ko lekk. Ah, ay soom bi nga xam ne nii amul fenn, da nga koy seppi ay, da ngay lekk di seppi ay gunóor, di lekk di seppi ay gunóor.
Ci biir
Si biir koso bi.
Te chaque jour même plat bi lañ leen di jox?
Non, yenn saa yi dañ lay toggal macaroni, yenn saa yi ñu toggal la petit pois, waaw, yenn saa yi ay ñebbe yoo xam ne ni amul kenn du ko lekk daal, kenn xamul daal ñu loolu daal, Yàlla dong daal.
Ban heure ngeen di tëdd foofu?
Ban heure?
Kaso.
Yow buñ noddee gee lafu nga.
Ba ban heure?
Cour bi moom 5 heures lay jeex. Yow buñ noddee gee ba nga reer ba pare da ngay tëdd. C'est télé sax, télé xanaa ay émission balance yi nii di daw, gars yi mën a toog seetaan ko, ndax dañuy bàyyi xel émission boobu noonu, ndax moo leen si la ñuy si ndox, si la ñuy si lii quoi, si la ñuy jàpp. Ndax émission boobu noonu dañ koy jàpp pour di wax autorité yi ñu dégg. Bu heure bu garage ñëwee ñu jàpp si koso bi. Li ñuy bàyyi dafa teguñu ko fenn, dafa ndaw. Liñ bàyyi rek, bu tey bu ñu bàyyi woon 100, am la jox misaal, lu ko ëpp a ngi foofu te bàyyiñu ko, lu ko ëpp bàyyiñu ko. Bu ñu waxee tey defar nañ koso Cap Manuel, wala bu ñu waxee defar nañ Sébikotane koso, suba suba mu fees. Ñi nga xam ne ni defuñu dara, ñi nga xam ne ni defuñu dara, dañu leen a tuumaal. Ay Amadou booy yi ma booy ay ñoom Moussa Tukulóor dafa mandi, waruñu ko tëj 2 ans barki Dembo Ndiaye. Du yoon.
Ci mandi ci.
Fallou moo ngi nii, magam bu jigéen dafa paralysé, 3 ans lañ ko tëj. Yaa ngi may déglu? Yaayam xel mi dem na. Isi yaa may déglu? Chef de quartier bi ñu dëkkal moo fay nekk di wooñ police yi, di dem si chef bi, di tëkkale ay koñ. Ñu naan suñ koñ naataange fa la bandi dëkk, Farba amul bandi. Loolu mënul nekk, mënuñoo séparer ay koñ, mënul nekk. Buñ ba pare commissaire bi, commandant bi, ñu ku ñu jàpp su ñun doo wax. Boo xëyee dañ lay defeere, buñ la jàppee tey sax dañ lay defeere nii nii. Loolu fan la am? Dañ laa enquête. Yow mën nga xëy rek ñu jàpp la tey, ñu defeere la tey suba. Loolu fan la am? Loolu enquête ñu la enquête bu leer mooy dañ naan kii nañ ko përëx përëxee, génnee ko dëkk, di génnee ko fii sànq ko. Moo tax man sama lii bi mu jàppoon nii ma si Farba bi, dama wax ak ñoom si pala si lii bi, tribunal bi, wax ak ñoom dëgg ji. Si amee déglu, wax ak ñoom dëgg ji ñi muy dégg. Ñu leen yéen procureur ngi nii, procureur jaar sama tur ne ma Balla Mbaam. Si amee déglu, juge bi ne Balla Mbaam, mu ne ma looy def fii? Yow yaa nekkoon si 2STV bi doon wax booy naan ñun ay bandi lañu, du ñun daw ñu ragaluñu koso, ragaluñu dara. Ma ne ko nag demeewul noonu. Boo yoo nga gis dañu ne war a jàppale ñu liggéey. Buñ leen jàppale ñu liggéey. Ana Baye Daaru mi tax tey 2S toll foofu noonu mu toll ba tey ñu am lañu am. Ah, digoon ñu loo xam ne nii gisuñu ko, yàq suñu avenir. Booy yi woon émission bi, ñii ay 200 la, ay 300.
Ñoom ñëpp dañ leen jàpp.
Ñëpp lañ jàpp. Booy jili barki démb boo jaaree ñëw, li ma naajee, li ma teel a ñëw la sax, mais war dafa waroon na ñëw. 2 ans lañ ko tëj, garage moo ko bàyyi. Ah, moom ak ñoom kiriku ñëw nañ, ay yeneen booy ak yeneen booy. Laay bu Sàndaka di jàpp suñu social tamit, jaay ay yére. Laay bu Sàndaka di jàpp suñu social, ñun mooy jaay ay yére foofu noonu. Luñ def mu ñëw jàpp si. Xam ne ñun yëmbal lañ dëkk, te ñun waa yëmbal dañ police boobu ñu fa ibbil lan lay jariñ? Tey bu ñu ibbiloon tey ay magasin duñ liggéey, wala ñu ibbil ñu ay usine duñ liggéey. Police yooyu ñu dajale yëmbal si di boobu cinq police ñu fa dajale, lan lay jariñ? Police boo xam ne nii jëriñul dara lu dul sànq ay doomu jàmbur ci loo xam ne nii amul.
Loo xam ne ni dara amu si. Pourquoi? Ñun si réew mi lañ bokk, duñu ay étranger de.
Alors ma ñëwaat tuuti bala ñuy terminer. Cheikh Niass, bi muy dugg ci kaso bi, gis nañ ko moom ci ay photo yu mu gis sax dafa takk ay chaîne en or. Ndax gis nga ni bi muy dugg mi ngi indaale ay chaîne wala?
Ay lamu, ay jaaro or si loxo bi, lépp lépp. Xam nga ne foofu dañ kaa sàcc, lépp lañ rocc.
Prisonniers yi ñoo ko jël wala?
Prisonnier yeeg bu nekkee tamit fii ak lépp, garde yi dañuy sàcc tamit ay calalu jàmbur. Man maa ko wax, man am lu may ragal. Yëmbal tamit bàyyi noonu la demee. Ñun li ñuy dund dafa metti. Damay profité ci occasion bii, li ñuy dund dafa tar. Waa yëmbal, li ñuy dund dafa metti. Policiers yi xam nañ jaaykatu yàmbaay, nañ leen jàpp. Isa may dellu, xam nañ ñi ñuy fay chaque weer 350 000, xam nañ leen, nañ leen dem jàpp ji tout de suite. Moo gën ñi nekk foofu di jàpp ñi nga xam ne ñooy dem si ñooñu di jënd ay taw, ñu leen di jàpp bu ñu retourné. Policiers yi, lu tax ñuy lu mooy ndeyu bàyyam ñuy toog gis ñuy jaay yàmba te demuñu foofu noonu jàpp leen? Yaa ngi may déglu.
Mais am na ñu ñuy jàpp quand même, ñoo xam ne ñu ngi nekk ci loo xam ni ne ba àndul ak yoon, ñu leen di jàpp.
Waaw.
Mais wala yow da nga gis ñeneen ñoo xam ne dañuy dil ak policiers yi?
Non, di la man sama man ñooñu damay toogal ñoom, man ñëpp laay toogal. Ñooñu nag dañu ne war a ñooñu nag ñoo fay indi jafe-jafe bi. Boo yëpp dañu leen a jàpp di sàkkatoo suñu booy yi. Lu tax te ñoom dañuy jaay yamba ba pare di cëppeelaan di seen biir? Lu tax loolu? Di cëppeel ay booy yi nga xam ne nii di leen jaay bal ba pare di yóbbu ay booy. Ku si mel ne booy ala acu lan la libéré 3 ans la libéré nii, mu ngi nii barki Dembo Ndiaye ma ba ma ñëw nii lañ ma wax ne dafa daanuwaat si yu ñàkk fay la si yooyu noonu. Pourquoi waa yëmbal dañoo war a yéene seen biir jàmm?
Mais est-ce que jotul tamit yéen tamit ngeen xoolaat seen biir, xam ni yéen tamit ay kilifa ngeen, ay jeunes ngeen, war ngeen dem daan seen doole?
Mais tamit bu ma la waxee dëgg ne lay man dafa am loo xam ne dama ko war a wax te dama koy jàllale. Mais lu tax yow yëmbal amul maire?
Yëmbal am na maire de.
Kan mooy fay maire?
Amul maire.
Kan mooy maire bi?
Amul maire.
Amul maire. Maire bi amul njëriñ. Xam lu tax ma la amul njëriñ? Lu tax maire boobu du toog tey di waxal waa yëmbal tey seen naqar ak seen tiis ak li waa yëmbal di dund? Yëmbal dafa am maire? Yëmbal amul benn autorité.
Mais ndimbal itam na ca fekk loxol borom. Mais chaque jour yow, comme par exemple sànq ba nga maa lay dégg sa biir wax nga ni dugg nga, dem nga Cap Manuel, dem nga Rebeuss, dem nga Thiès, dem nga nangam Diourbel ak nangam nangam nangam. Est-ce que tamit jërut yéen tamit ci seen biir boo leen génnee ngeen jéem a formé waat, toogaat, créer seen benn entreprise bu ndaw, jéem a liggéey?
Créer nañ ko.
Mooy lan?
Mooy ñun booy yi nga xam ne ñooy dëngal yëpp, man mën naa la leen libéré, ñu sécurité koñ bi ba yëmbal dootoo fa dégg bruit.
Nga récupérer
tout de suite. Mais lu tax ñun amuñu autorité yoo xam ne ñun mën nañ ñoo jàppale si loolu noonu?
Jéem ngeen ci dox ay jéego di wax ak yenn ci autorité yi?
Loolu bu yàgg nañ si pare ba mu béykee doon na ko wax sa si mun ayis ku ko xamul dégg nga ko. Kooku la laay wax njëkk a fekk fii nii mooy géej ba géeju fii.
Malibu.
Non, Asberna moom la fa laay wax njëkk a fekk jël ko. Tey kooku njëkk a teeral yëmbal. Man li may def nii yëpp si kooku laa ko gisee. Mu ngi Gàmbi, yàlla na ko yàlla dimbali, yàlla na ko yàlla suturaal ba yàlla indiwaat ko fii ak ay njabootam.
Donc yow pare nga pour ñenn ci ñoo xam ne nekkuñ ci yoon bu jub, nga andiwaat leen ñu jéem a nekk ci yoon bu jub?
Su yoon su ma ko gisee suba ñu ne ñu autorité yëpp génn ne kat ah booy war nañu leen a jàppale kat, léegi nañ jéem a sécurité yëmbal. Yëmbal doo fa dégg bruit, man maa la wax loolu. Bruit bu ndaw doo ko dégg yëmbal. Waaye dama lay wax dëgg ne Marème Faye Sall ba muy campagne moom ak Waagaan, yàlla na ko yàlla xaaraa àjjana. Xam nga Waagaan? Xam nga Waagaan?
Maa ngi koy dégg.
Waagaan ba muy ànd ak Waagaan di ñëw tey jii mën leen yóbbu si daara yi, boobu Laay Wade moo toog président bi, Laay Wade moo toog boobu nguur gi, boobu dëkk bi neex na, koso bi sax mën nga bërëngu, mën nga bërëngu, amul fees, amul dara, xatul, deful tous. Léegi nag loolu noonu mënuñu ko liggéey. Laay Wade loolu mu doon liggéey, lu tax amulul am? Ñu topp tubaab yi ba kañ? Dëkk bii dëkku Seex Ahmadou Bamba la. Dëkk bii du dëkk góor jigéen, dëkku Seex Ahmadou Bamba la. Bu fi yaakaar ne dëkk bii dëkku.